Lañ lay jox te waa Europe ñoo ñëw tey ji pour def formation mu di la am solo. Madame Ñu koy féliciter bu baax.
Loolu am na solo.
Dina wàññi mbëkk mi ak ni ñuy jëlee gaal gi. Ndax mi ngi def ay njombe, dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Comme ni nga ko waxee, ñuy féliciter suñu gaynde yi, ay jàmbaar lañu. Ni ñu ko diggeewoon, noonu la ñu ko defee. Xamoon nañ ne match bi du yomb, mais teewul, comme ni ko Pape Thiaw waxee, l'objectif est atteint. Maanaam jàll demi-finale. Incha Allah, ñu ñaan Yàlla mu continuer noonu. Fu mu nekk nii nag, ñu naax Mali, Mali day ñëw dooleek si ñun ay supporters ngir nag gunge ñu ba ñu mën a am suñu ñaareelu étoile. Ndax
Boo jëlee ñaari drapeau yu Sénégal ak Mali, mais benn différence bi mooy étoile bi Sénégal am te Mali amu ko.
Kon seen drapeau vert jaune rouge moo gagné.
Moo gagné.
Étoile bi rek moo ci rax muy Sénégal. Donc ñëw leen ngeen continuer supporter. Ñu ànd ak yéen rek ba final ku ñu diggante Égypte ak
Côte d'Ivoire.
Kuñ ci am jël.
Kuñ ci am jël.
Nekk nii suñu taxawaay dafa baax.
Kuñ ci am jël.
Macha Allah, Yàlla buñ ca dugg. Ay te nuñ leen ñëpp jaajëfal leen, ñu fas yéene yëg ci kaw tribune yéene kaay. Mais nag dañu koy tàmbale tribune sport. Ndax suñu gaynde yi nga xam ne ñu ngi naan leen gaynde njaay mbara wàcc. Def nañu ko. Sénégal bu ko neexee nag continuer di rêver. Maanaam gént suñu ñaareelu étoile, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye xamle. Kalidou Koulibaly ci tribune sport mu ngay xam ne kon fi mu nekk nii nag, wax fa dëgg neex Yàlla, mën nañu am yaakaar yegg final. Ndax li ñu wane ne démb te nag demi final bi biyee boo ñu xam ne demi final lay doon.
Waaye nag gardien wu Mali moo baax.
Kon gis nga loolu. Non, même à 10 Même à 10 waa Mali dañ doon joxe.
Waa jooju extraterrestre. Ah mais yii.
À 10 waa Mali dañ doon joxe. Donc Démérité wu leen.
Non, Mali kay.
Bu leen mere seen joueurs yi. Xare nañu, dañu dajeex équipe bu mag rek. Mais xare nañu. Def nañ lu ñu mën. Kalidou Koulibaly ne Sénégal def na lu mu mën, waaye bu yeboo mu xam ne faw mu doublé ko, ndax nag demi-finale bu mag la ñu jëm. Une grande demi-finale. Moussa Niakhaté moom it wax na, nee na on les a mis en difficulté, on a été très sérieux, très compact, yombul woon. Ki nga xam ne mooy Tom Saintfiet nee na j'ai bien dit que le Sénégal est l'une des plus grandes équipes d'Afrique.
Mooy entraîneur Mali, mooy entraîneur Mali.
Waaw. Nee na ni mu ko waxee woon, loolu moo am.
Wallaay.
Bokk na ci équipe Afrique yu gën a mag muy Sénégal. Te gis nañ ko. Kon ñoom it Mali mi nga xam ne moo ñu tenir ba noonu, yéen it équipe bu mag ngeen. Pape Thiaw nee na wax fa dëgg neex Yàlla, on s'attendait à un match engagé de la part de l'équipe malienne. L'objectif est atteint. Li lañ doon xaar ci Mali te def nañu ko, wane nañ seen bopp. Ñoom gannaaw wane nañ seen bopp, Sénégal tam wane na boppam ci l'informé. Nee nañ fu mu nekk nag gaynde yi dañoo mujj nag suqi baaxoñ bu Mali. Les aigles en plein vol. Troisième demi-finale du Sénégal ci quatre dernières CAN bi. En tout cas mat na l'évidence yéene kaay ne ana ñiy waxoon ne du fi amee. Bi mu amee tey ji nan ngeen yeewoo? Parce que Sénégal nag, wax fa dëgg, nous voilà en demi-finale. Mu neex mu naqadi, ñun jàll nañu demi-finale. En relief ba tey suñu gaynde yi nee na quart de finale de la CAN Maroc 2025, Mali Sénégal dóor na kon Sénégal benn bal Mali. Kon nag loolu mooy sunu ndam. Sunu gaynde yi mujj nañoo maîtriser baaxoñ bi wutaleex moom demi-finale. En tout cas ñuy wax mbara wàcc. Le Soleil yéenekaay ne CAN Maroc ba tey, Sénégal Mali, Sénégal dóor Mali benn bal. Standing intact des Lions, le Sénégal en demi-finale. Fu mu nekk nag suñu adversaire la ñuy xaar diggante Égypte ak Côte d'Ivoire. Ana kan lañ ci am? Lu mu ci manti doon jongante boobee tey la ci samedi.
Tey la.
Vox Populi nee na Côte d'Ivoire Égypte tey jii la. Ñoom ñaar ku ci gagné fës kee ne jàkkaarloo nag sunu gaynde yi. Très bien. Kon nag lu mu ci manti doon kuñ ci am jël. Laas yéene kaay ne les lions donc s'approchent de l'étoile. Fu mu nekk nii comme président Bassirou Diomaye Faye nee na ñaareel la bëgg. Ñaareelu étoile.
Na ñëw.
Fu mu nekk jege nañu nag ñaareelu étoile bi.
Bu ñu yem ci jege de, bu ñu yem ci jege de, nañ ko jël.
Nañ ko téye.
Waaw.
Le Sénégal donc en demi-finale Coupe d'Afrique des Nations, moom la yéene kaay bii di l'Indépendant daal di xëy daal di fësal. Déma neexul woon nag si sunu mbokki maliens yi, l'empire du Mali, jeu de mots la empire. Waaye démb itam neexul. 90 minutes yu nga xam ne dañu leen tañamal, waaye nag équipe Mali bi nag delloowul avance de.
Waaw, delloowuñu avance moom.
Kii du sëriñ ba Sëriñ malien bi doon ñaan la.
Dañoo dem ba jeex. Ah, moom la.
Moom ba daa jël encaissé xaalis jàmbur daw.
Il pare daa encaissé.
Ne ko daw.
Ah, gars yi bëggoon nañu soog.
Dégg naa nee nañ këram moo nekk nii.
Voilà, police de moom mujjee taxaw.
Sénégal boo di jeex moom. Bu
Lii lu ko fi jar, lii lu ko fi jar.
Ah waaw, baax na.
Lii nag war na doy leçon ci waa Sénégal ñiy def ni kii tamit.
Ah.
Taxaw ci internet bi di wax lu kenn xamul.
Ñooy dóor, ñooy kii.
Ah.
Kii gañe Yàlla ko xam.
Benn but biu mbëkk ak ñetti but nangam nangam ba match Non, attends, que les gens arrêtent.
Équipe bi yaa que les meilleurs.
Ah.
Kan bi ku dul meilleur doo ci bokk. Nee nañ nag à 10 lañ doon jouer, waaye terewul nag ay jàmbaar lañu. Lu mu ci manti doon, yéen waa Mali bi boo ngeen fier ci seen joueurs yii. Équipe bu mag ngeen am. Waaw, démb à 10 lañ doon jouer, mais terewul. Sadio Mané, Gana Gueye, la force de l'habitude, wane nañ seen bopp. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ma dikk ci ba tey CAN bi, Sud Quotidien: les Lions déplument les aigles. Kon nag suqi nañu leen. Te nag loo suqi lu nekk lu ci des suqi saaf. Sàq mi seeñ.
Sàq mi seeñu.
Ndax dinañ lekk ay baaxoñ wala déet? Lu mu ci mënti doon, gaynde yi defal nañ leen bagage. En relief mi ngi ni les Lions mujj nañu maîtriser ñi nga xam ne mooy sunu gaynde yi. Bu ñu jógee ci wàllum tàggat yaram bi, dañuy jël Tribune yéenekaay, mu ñëw ci lu am solo, parce que nag loolu il faut ñu wax ci. Coowal mbëkk mi. Ana Tribune foo laa xatu, mi ngi nii.
Mi ngi noonu.
Nañ ci wax parce que tam lii gaal goo xam ne mi ngi dë tëmbee Gambie Jinaak le 5 décembre. Yeboon ay candidats 300 te biir gaal ga ay Sénégalais nga ca, ay Gambien nga ca, ay Malien nga ca, ay Guinéen ña nga ca. Gaal ga yeggul Espagne, gaal ga teerul Sénégal, gaal ga delluwaatul Gambie. Ane gaal ga?
Daa réer xanaa.
Réer na, ëpp na weer. Ñu ngi wër gaal gi ba fii France daal di xëddeen. Jamono joojee nag nga xam ne ñoo ngi concentré wu ci match bi di béggee, ñu bàyyi ndànk demi bi ñu tollee ci mi-temps bi, jabaru Madiambal Diagne ak doomam maa Bintoox Mohamed Diagne, ñu mujj leen libéré, bàyyi leen, teg si nag ay conditions. Waaye Madiambal Diagne nag, pourquoi ngeen fay téye Serigne Omar Mbaye nii? Waa léegi boo demee ba mën a bàyyi sama jabar ak sama doom, lii dafay firndee nag kii amatul place sa kaso ba. Pourquoi ngeen ko fay téye?
Omar Mbaye may xaritam.
Waaw, pourquoi ngeen ko fay téye? Ñoom moom loolu moo laajam, laaj boobu la sam ne boo demee bay libéré, libéré leen ñëpp rek. Mi ngi Le Quotidien ne libération de Mabintou Diaby, les Diagne dans la chaleur du foyer. En tout cas parquet ba nag wax fa dëgg neex Yàlla toppul li nga xam ne mooy décision bi, mujj nañu leen bàyyi ñu génne. Waaye Serigne Omar Mbaye mii, ministère public da ko mujj téye sa kaso ba di lijjanti en attendant ay dossier am. Loolu moo naqadi Madiambal Diagne. Source A ne mi ngi ni avec une condition, mujj nañu ko bàyyi, waaye nag am na ay conditions yu ñu leen teg. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax ci conditions yi nga xam ne moom la ñu teg ci seen ndodd. Réew mi Quotidien ne ah, président Bassirou Diomaye wàññi ña ceeb bi de, riz brisé bi léegi 300 lay jar. Xam naa dina neex lool ci njóobeen yi.
300 yi Ndakaaru la de.
Ci Ndakaaru Njaay kepp. Très bien, dina leex neex lool njóobeen yi. Waa léegi xam naa wàññi googu moo tax nag wala lu mu ci manti doon. Ci Scoop Quotidien, Aïda Mbodj nee na neexul ba neex, président yi fi jaar yëpp Diomaye mën. Super Linguère nee na Bàjjen Aïda Mbodj nee na neexul ba neex, waaye meilleur président bu ñu koy wax ci miim réew, Diomaye la.
Meilleur président teelul, 2 at dong del la fi Diomaye def, 2 at yi sax matagul.
Nee na meilleur De l'histoire du Sénégal.
te moo xaar ba mu jeexal. Ah.
Ah, te Aïda xam nga ne fekk na. Aïda fekk na.
Fekkee ne lu bëri sax.
Fekk na lu bëri.
Lu bëri.
Fekk na lu Diomaye fekkewul.
Mooy yaayu Diomaye kay, mooy yaayam kay.
Waaw, fekk na lu Diomaye fekkewul ci miim réew. Dama ne, nee na meilleur président de l'histoire du Sénégal.
Waaw, ba dafa jubóog Diomaye kon.
Ah, moom a jaaxal ci yi temps daal la nee na mooy meilleur. Ajaratu Aïda Mbodj Super Linguère lu mu wax loolu la. Waaye léegi jaaxlew leen tamit ci kii.
Wala mosuñu xuloo.
Ah, xam naa mosuñu xuloo.
Xam naa mosuñu xuloo.
Parce que Bi ñuy xuloo seen xuloo moom daal da ne buy xam naa nag day jàpp ne comme ñii di wax.
nit ñee leen jaxase rek. Comme moo jiite woon coalition ba, Diomaye teggi ko foofu.
Waaw, andi Aminata Touré, coow lu bari.
Waaw.
Direct News nee na waa tamit duñu lijjanti coowal kii mii, Jean Michel Sène mii, ak coowal 27 milliards yi nga xam ne AEE Sénégal mu ngi koy laaj. Waa DG ba moom ci guux suñu xel lay dox, day samp laaj rek nag. Direct News, yow si guux suñu xel ngay dox wala si manipulation ngay dox?
wala déet,
Waaye xamal ne kon ceelluk askanu Sénégal du ay nelaw, parce que il faut nga andi ay leeral ci coowal koppar gi. Waaw, coowal koppar gi il faut mu leer. Jamono joojee nag Vox Populi, Guy Marius Sagna nee na ministre de la Santé, yow sa cell si coowal Softcare gi du ay nelaw de, ay nelaw nelaw lu lay gën a niru. Yow nag il faut nga andi ay leeral yow it, lu tax nga wax ñu lu tax waxoo si coowal Softcare gii. Génne nañu pétition nag déposé ko sa ministère ba. Guy Marius Sagna joxoñ baaraam pataaral bi nga xam ne ministre de la Santé mi nee na ko cell.
Ci coow a sox ci
Démb ministère de la Santé génne na communiqué ne am na benn mission conjointe ministère de la Santé, ARP ak ministère du Commerce Industrie.
Waaw, am Te assemblée sax mu ngi ciy def liggéey, Assemblée nationale, n'est-ce pas? Mu ngi ciy def liggéey bu am solo fi mu nekk nii. Ah, tamit li ci kanam raw li gët nañ xippi suñuy gët di xool. Le Dakar waa nee na baykat yi nelawatuñu ñoom it ba yandoor de, sonn nañu de fi mu nekk nii, sonn nañu lool, ñu ngay bazarder li nga xam ne mooy seen gerte gi, gisuñu koppar.
Ñàkk pexe.
Ñàkk pexe, amuñu leen neex. Bassin arachidier entre vente précipitée et bons impayés, l'immense malaise des paysans. Ñoom ku leen wàllu la ñu bëgg fi mu nekk nii. Waaye léegi laaj bi il faut ñu laaj tëkkatam. Walf Quotidien nee na capitalisation des actions du gouvernement entre Sonko et Diomaye. Waa nguur gi fi nekk nii ak seen résultat lii ak li nga xam ne Yàlla la xam la Yàlla xam doy na. Waa dama ne nguur gi nguuru Diomaye la, wala nguur gi nguurug Sonko la, wala nguur gi nguurug Pastef la?
Bu baaxee kii la, bu bonee kee la.
Léegi ñu dañuy laaj ñun Sénégalais yi rek. Walf Quotidien samp na laaj bi, muy laaj bu am solo. Parce que ñooñu jaayoon Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ñu dénk leen nguur gi. Waaye fu mu nekk nii ña ngi koy jàllaxante. Ña ngi koy buuxante, kenn bëggatul. Léegi ñun ñuy laaj nguur gi ba fi ñu toll nii, nguuru Diomaye la wala nguur gi nguuru Sonko la?
Kon xuloo bi
wala nguur gi waa Pastef la? Li ci kanam rawul gët. Ana Odia? Odia ngi président Bassirou Diomaye Faye ci kaw baaxoñ ba.
Déet, Elimane Ndiaye.
Waaw, kii Elimane Ndiaye la. Waaw, wax nga dëgg.
Moom mi dugal bii bi démb, waaw.
Daa xees.
Waaw.
Pour man président Bassirou Diomaye la mi yóotu ñaareelu étoile.
Kii Elimane Ndiaye la.
Elimane Ndiaye ma nga xam ne mooy meilleur buteur mu en fait moom mooy am du match. Ba noppi dugal benn bii bi nga xam ne moo am ci jogante bi, mi ngay séntu fu mu nekk nii nag. Ana kat la ñuy am? Égypte wala Côte d'Ivoire la ñuy jàkkaarloo. Kuñ ci am jël. Mi ngi nii, ça y est, on touche donc au bout. Di ci kanam Elimane of the match, Gaynde Ndiaye, on y soit qui Mali pense. Ah, Yàlla baax na.
Njàngatu Odia.
Njàngatu Odia, Odia génne foofu. Demi-finale en tout cas ñoo nga fa. Di wax bon week-end.
Waaw, bon week-end.
Simon.
Ba altine.
Altine incha Allah.
Waaw.
Jaajëf waay.
Après ñu dem may ga ndékki, xam naa may gay tey moom dina neex.
Waaw, tey moom dina gratuite la ñu war a
Parce que ñi ci ëpp ay doomu Mali ñoo fa ne.
Tey gratuite la ñu Dañu war a
Waaw, tey gratuite lay doon. Dañuy may ndékki tey.
Self service. Jaajëf Simon.
Jërëjëf Mabay, jërëjëf Mabay Ndiaye. Léegi léegi ci xibaar yi, li fi gën a fës jëm ci gaynde yu Sénégal yi nga xam ne am nañu seeni ticket pour dem quart de finale Coupe d'Afrique des Nations de football. Démb la gaynde yi dóor Mali benn.